عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Borom Jannatul Mahwa du man maay géwalam moom seen ak lumba jaan. Borom Jannatul Mahwa du man maay géwalam moom seen ak lumba jaan. Man maay géwalam moom borom Jannatul Mahwa du man maay géwalam moom seen ak lumba jaan. May géwalam moom seen ak lumba jaan. Man maay géwalam moom seen ak lumba jaano.
Man maay géwalam moom seen ak lumba jaan.
Sëriñ bee jaraway Mbàkke moo yeyoo taas. Dama yàpp ci saxaaram te laaju may paase.
Sëriñ bee jaraway Mbàkke moo yeyoo.
Ak leen Xaadimu Rasuulallah. Sëriñ bee jaraway Mbàkke moo yeyoo taas. Dama yàpp ci saxaaram te laaju may paase.
Sëriñ bee jaraway Mbàkke moo yeyoo
Seex Ibra Faal ba ci saxaaram te
laaju may paase.
Sëriñ bee kandiroog Mustafa ba
La ilaha illallah.
Jeexul waxuloon fettaxul da di bu njoolo.
Sëriñ bee kanuro Mustafa ba
Mustafa ba ji moo waxuloon ah waa ji buñ lay téléphone xel ma raw na de.
La ilaha illallah.
Lamba la ful.
La ilaha illallah. Lay téléphone xel ma raw na.
Sëriñ bu si bala faali jo
Xolam ba la bëggul defal.
Ah su muraay benn mel xet si gim ba saflaare rus moo ko jeeg.
La ilaha illallah. Lay téléphone xel ma raw na.
Moo defee
Xolam ba la bëggul defal.
Dalay laa du ko tee dem ca iti waa ca passion yu ñu sàkkal rijaale
Lay téléphone xel ma raw na.
Wana defee ah Mam Cerno wi kenn daabul Ibrahim Mbakke yari ndaamal daaru sama koy nana.
Ñëpp jóg taxaw ca kaw sargal Maam Cerno Birahim Ndaamal Daaru. Ku ko def Yàlla boo gàtt fan. Jóg leen sargal Maam Cerno Jàllo.
Ci Fallu astaje keroog ba mu tàngee Mam Cerno wi
Kenn daabul kemam.
Keroog ba mu tàngee Mam Cerno wi
Kenn daabul kemam.
Ibrahim Mbakke yaa di ndaamal daaru sama doy nana.
Maam Cerno
Seex Awa Balla Ba Baya Awa Balla Fallu astaje keroog ba mu tàngee Mam Cerno wi
Kenn daabul kemam.
Keroog ba mu tàngee Mam Cerno wi
Kenn daabul kemam.
Keroog ba mu tàngee Mam Cerno wi Ibrahim Mbakke yaa di ndaamal daaru Cerno doy na
Daabul kemam. Maam Cerno
borom daaru Noreyni Ibrahim Mbakke yaa di ndaamal si Fallu astaje Seex Ahmadu Bamba moo yabal Ceerno.
Cerno wuy jiina.
Ahmadu Bamba moo yabal Ceerno.
Cerno wuy jiina.
Ahmadu Bamba
Mbokki jullit yi, ñu ngi leen nuyu, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Ñu ngi leen ziar bu wér. Tey nag moom dinañ wax waaye du bari. Njaay nag moom Yàlla dafa dogal muy sama péete, di sama lépp, di sama rakk. Ñu nekk di muñalante ci lu bari. Buñ toogee wala buñ nekkee, kenn mënta xàmmee sa alal ak alal moroom ci. Yàlla dogal nag ñu am suñuy xarit, suñuy jëwriñ yebal ñu fi, ñu ñëw teew fi. Ku ci mel ni Cheikh Abdou Al Jamil ak Cheikh Mbacke Bombali Daaru Salaam, doomi sëñ Cheikh Anta Daaru Salaam. Kon buñ ñëwee fii dinañ am toogaay bu jekk mën a wax. Waaye nag Cheikh Abdou nee na sant na bu baax, ndax Njaay mii nga jël sa bis bi tudde ko ko, mi ngi mel ni moom nga ko tudde, ndax Njaay mooy léppam. Kon boo jëlee bis bi tudde ko Njaay rek, nee na mel na ni moom moom nga ko tudde. Billaahi mi ngi toog tëddagul, mi ngi ñuy woo 24 heures 24, ndax bis bi nga ko tuddee daf nee na Njaay mi nga ko tuddee rek, nee na jaral na ko lépp, mais daal na ci tawat moo tax mënta agsi ci bis bi. Ñoo ngi jégalu bu wér nag ci wax ji bu baax a baax a baax a baax. Léegi daal lii lañu Njaay waxoon ñu ñëw wax ko ci bis bi. Lim baa ngi nii, moom la jox sëñ bi. Moom nee na xam na, moom xam na, bu dajjee dina xam. Jërë ngeen jëf.
Bi ma koy xam.
Du tey.
Du tey.
Ak a yàgg.
Ak a yàgg.
Mais ci nii laa ko xamee.
Waaye si nii rek laa ko xam.
Ci ngor.
Si ngor.
Ci fulla.
Si fulla.
Ci fayda.
Si fayda.
Ci bëgg lu baax.
Si bëgg lu baax.
Di ko séq ak doomu aadama.
Di ko séq ak doomu aadama yi.
Ñun ñi taxaw ñëpp.
Nee na ñun ñi taxaw ñëpp.
Kenn ku ci ne.
Kenn ku nekk.
Munoo waat ni.
Munoo waat ne.
Lekkoo teraangaam.
Lekkoo teraangay teraanga.
Muy guddi.
Muy guddi.
Muy bëccëg.
Muy bëccëg.
Muy suba.
Muy suba.
Muy ngoon.
Muy ngoon.
Ñu bëri foog nañ ni.
Nee na ñu bëri foog nañ ne.
Teraanga la tudd.
Teraanga la tudd.
Tuddul teraanga de.
Tuddul teraanga de.
Mohamed Ndiaye la tudd.
Mohamed Ndiaye la tudd.
Xam nga lu waral ñu naan ko teraanga?
Nee na xam nga li waral ñu naan teraanga?
Daa séq ak nit ñi teraanga.
Daa séq ak nit ñi teraanga.
Moo tax ñu naan ko teraanga.
Moo tax ñu naan ko teraanga.
Maa ngi koy ñaanal.
Nee na mu ngi koy ñaanal.
Jàmmam yàgg.
Jàmmam yàgg.
Man de léeg-léeg damay toog ba ci yàgg.
Nee na man de léeg-léeg damay toog ba mu yàgg.
Abdou Salam foo ne?
Abdou Salam foo ne?
Ma ne ko maa ngi Njaay Gaynde.
Ma ne ko maa ngi nii gaynde.
Njaay Gaynde.
Njaay Gaynde.
Mu ne ma yàgg na fa nekkandoo.
Mu ne ma yàgg na fa nekkandoo.
Ma ne ko maag sama jëwriñ bee Cheikh Mbacke.
Ma ne ko ah.
Maag sama jëwriñ bee Cheikh Mbacke.
Kooku su ma insisté si moom jooy. Maag sama jëwriñ sëriñ Cheikh Mbacke ja.
Mu daal ni ma.
Mu daal di ne ma.
Maa ngi leen fay fekk.
Maa ngi leen fay fekk.
Ah, bu ñëwee.
Bu ñëwee moom teranga.
Tubaarikàlla macha Allah, teraanga jun fa mën a jël.
Tubaarikàlla macha Allah, teranga jun fa mën a jël. Moom mii de moo koy fay.
Te ku ne xam na ni.
Te ku ne xam na ne.
Njaay Gaynde.
Njaay Gaynde.
Du restaurant bu ndaw.
Du restaurant bu ndaw.
Restaurant la boo xam ne.
Restaurant la boo xam ne.
Boo fa duggee.
Boo fa duggee.
Boo génnee.
Boo génnee.
Addition bi.
Addition.
Buñ la ko tàllalee.
Salaam de wax olof na.
Addition bi.
Addition bi.
Buñ la ko tàllalee.
Buñ la ko tàllalee.
Ah, boo yàq boo sàgganul da ngay daw.
Nee na boo sàgganul da ngay daw.
Ndax restaurant bi du restaurant bu gone.
Nee na restaurant bi nag du restaurant bu gone.
Naan addition bi jox leen ma.
Nee na addition bi jox leen ma.
Dem ci gise bi.
Dem si gise bi.
Daal koy fay.
Dal di koy fay.
Yàlla na Yàlla dolli si teraanga.
Yàlla na Yàlla dolli si teraanga.
Géy mi mu àndal.
Nee na géy mi mu àndal.
Su ma waxee ci Njaay.
Su ma waxee si Njaay.
Danaa ko ci njàmbaas.
Danaa ko si njàmbaas njàmbaasal.
Sama xarita.
Nee na moom sama xarit la.
Bëri na milliers yu ñuy daje.
Bëri na milliers yu ñuy daje.
Ay milliers yu bëree bëri.
Ay milliers yu bëree bëri.
Su ñëwee Ndakaaru.
Su ñëwee Ndakaaru.
Weekend bi.
Weekend bi.
Vendredi.
Vendredi.
Samedi.
Samedi.
Dimanche.
Dimanche.
Damay woo.
Nee na damay woo. Foo nekk?
Ma ne ko maa ngi bërëb sàngam.
Ma ne ko maa ngi bërëb sàngam.
Taal otoom.
Mu taal otoom.
Ni ma tey.
Ne ma tey.
Hôtel Pullman.
Hôtel Pullman, waaw.
Pullman. La ñuy reeri jee.
La ñuy reere jee.
Mbaa mu ni ma Café de Rome.
Maa mu ne ma café.
Café de Rome.
Café de Rome.
Mbaa mu ni ma Lamirar.
Maa mu ne ma Ramiraan.
Te restaurant yooyu yëpp.
Nee na restaurant yooyu yëpp.
Ñi miin restaurant yi.
Ñi miin restaurant yi.
Cheikh Mbacke Jëmee miin restaurant yi.
Nee na Cheikh Mbacke ji mi miin restaurant yi.
Nee na restaurant yooyu addition bi.
Nee na xam na ne restaurant yooyu addition bi.
Addition bi.
Addition bi.
Boo ko génnee tàllal ko.
Boo ko génnee tàllal ko.
Gone du ko fay.
Gone du ko fay.
Mbaa kuy jéem du ko fay.
Mbaa kuy jéem du ko fay.
Ku mën pire.
Ku mën pire.
Te man li muy def.
Te mën li muy def.
Mooy fay addition.
Mooy fay addition bi.
Yàlla na jàmm yàgg.
Kontaan nañ, kontaan nañ Mohamed.
Merci, jërëjëf.
Ça c'est moi d'aller si comment fa.
Waaw, ma dugal kenn.
Jërëjëf. Ko wax délégation bii nag boo gisee mu demee nii mooy Serigne Cheikhouna Sakho. Barki démb rek la ko Serigne Cheikh Mbacke ja sargal ci Daaru Minam. Doon as gor, doon ko baax, doon koo xam ne si barki démb daa ñëw King Fahd Palace daa ne ana ñu doon jàng alxuraanu karim, yaa ngi fekkee mu woo leen teral leen. Tafsir bii nag li ci ñëpp wax moom la ñuy wax ba ma ko xamee man ba léegi.
Serigne Cheikhouna Sakho moom la ko yàgg di àndal. Serigne Cheikhouna Sakho doon as gor, doon ku baax, ku ne mën naa wax ci moom. Kon damay wàcc sama kàddu jox sëñ Saliou Seck Raaya mu ubbi jataay bi, ñu joxe kàddu Serigne Cheikhouna Sakho. Bisimilah sëñ Saliou Seck.
Dañu war a joxe kàddoom, ñu ne ma kaay ubbi, damay bañ.
Waaw, am nga fulla de.
Ma ne maa ngi wat ci sëñ Touba mi ma yaakaar, bu fekkoon ne kaneen la, ñu ne ma kaay ubbi, damay bañ. Waaye wax ne koo xamut ni nga koy def ba tax. Seexuna ni ma def semaine bii te sëñ Touba rek tax. Ma ne Seexuna ni ma def semaine bii te sëñ Touba tax, buñ ne ma kaay ubbi, du ma rëy ci ñëw bu doon ñaari bayti xasida ma def ko te sëñ Touba rek tax. Man nag damay wax ne képp ku may defal teraanga sëñ Touba tax, ndax man du ma wayaan, du ma istati, du ma senab, du ma def dara. Man ba ma sëñ Touba di boole ci boppam xasida tax.
Dëgg la de.
Kon lu ma waaye defal sëñ Touba tax. Kon maa ngi ñaan bayit yii lu mu gàtt gàtt yàlla na ko yàlla nangu. Dama koy defaale occasion rek, ndax moom mii Tamsiir dafa bëggoon ma jàng, waaye loolu taxul ma ñëw. Waaye nag ginnaaw damay dugg ci kàddu sëñ Seexuna, damay def bayit yu gàtt rek def ko addi sëñ Touba, di ñaan képp koo xam ne teew nga fi, yàlla na nga am ngërëmul sëriñ bi. Yàlla na ko yàlla boole ñun ñëpp.
زلالي الصفاها مجير مساسس. لخير ندى من خير لخيا تساسس. زلالي الصفاها مجير مساسس. لخير ندى من خير لخيا تسسس.
زلالي الزمان مجير مساسس. لخير ندى من خير لغيا تسسس. زلالي يسرى مجير مساسس. لغير الإيمان من غير لغيا.
فجبت لدى الأعداء قبل المجاهدا.
أيوة. وغاديب من النداء كان يملس.
أنا سبي رسول الله.
صاروا رسول الله.
صاروا رسول الله.
صاروا رسول الله. صاروا
def li ni ñu mag Rasulillahi.
Rasulillahi. Rasulillahi. Rasulillahi.
لي خاد للمنى وقد كان أني كل سوء يسسس. سفرت وبالآلاء إني محدث بكوني خدم المصطفى وهو ينفس.
Nangul xel gam jooy na.
Li may jox sëñ Seexuna tax am.
Njurul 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 jooy na. Xel kom jooy na. Jërëjëf. Njurul njurul ku sopp Serigne Saliou.
Serigne Cheikhouna Sakho.
Xel kom jooy na. Njurul njurul ku sopp Serigne Saliou. Xel kom jooy na. Xel kom jooy na. Xel kom jooy na. Xel kom jooy na. Ana soppi Serigne Saliou bàyyi Serigne Cheikh Saliou. Xel kom jooy na. Njurul jooy na lagan jooy.
Bilaay walaay.
Ñaaru jooy. Ndoka jooy na. Cey sama turandoo Serigne Saliou. Ci weeru Tabaski. Bisal jumaa mi gën ci bis yi. Ci la Serigne Saliou dem jinaanu. Yàlla na ko Yàlla teeru muy xanaanu. Fiyo mi jumaati la wuy ji Yàlla. Sayyidil ayaami. Mbir ma am na Yàlla. Ma xëy ñu naan Serigne Saliou Mbacké dem na. Ma jàq jaaxle rek na diina wey na bur Yàlla mooy def.
Waaw waaw, macha Allah.
Bur Yàlla mooy def. Cheikh Saliou Mbacké. Cheikh Saliou Mbacké. Ku sopp bàyyi soxna Waalo maami soxna Wali Serigne Saliou. Maa ngi ñaan ku jóg taxaw ca ko màggal Serigne Saliou Mbacké bu déwénee yàlla nga dellusiwaat. Serigne Saliou kuy jooy na jooy la mën a jooy kami jooy. Jërë ngeen jëf.
Bu baax te di leen jaara yéen ñi nga xam ni Yàlla dogal yéen ngi ci jataay bi te boobu léegi ngeen toog toogaay bu yàgg. Ñu ngi leen di jaare baax, di leen masaw coono bi, di leen bal wàq. Dafa fekk ni teraanga teraanga rek moo koy fay. Di ñaanal bu baax Serigne Mountakha Bassir mu yàgg fi lool te wér, ba naal yi mu naal fas yéene ko liggéeyal maam ju baax ji, mu defee ko ni mu ko bëggee te defee ko sagoom te àggale ci jàmm. Ñu ngi jaare bépp jànkatu xasaay boo xam ni yaa ngi ci jataay bi toog. Bu nu jëlee nuyoo bi ak jaar bi teg ko ci loxol Serigne Cheikh Mbacke ja mu baax mee toog, mu nekk nit ku baax, nekk nit ku bëgg lu baax. Bu nu jëlee jaar bi teg ko ci loxoom, mën naa matale jànkatu xasaay yëpp. Di jaare bu baax Serigne Malick Mboup mi toog ak jànkatu xasaay yi mu fekkoon. Serigne Cheikh Mbacke ja, ñu ngi lay cant cant koo xam ni am na ab tàmbali mais amul yamukaay, ndax nag tey waxkat yi bëri nañu, jëfkat yi bëri nañu, waaye tey lu bëree bëree bëri bëri sa loxo génn ci. Ñu ngi lay jaare bu baax. Di jaar bépp communicateur traditionnel boo xam ni yéegoon nga ci jamaat bi ngir kan jënn jëm. Jëmm jooju nag dafay jëmm joo xam ni jëmm la ci biir jëmm yi. Ñu ngi leen di sant bu baax, ndax nit ki bu nu ko tuddee nga jóg, te boo jógee tubaarikàlla macha Allah doo jógee lu dul sago. Loolu fierté la ak mbégte. Mënoon nañoo tudd Serigne Cheikhouna Sakho, kenn ku ci ne toog fi mu toog jàpp boppam, te bu boobaa tamit du tee ñu def leen bëgg a def mbaa ñu wax leen bëgg a wax. Waaye bi ñu tuddee Serigne Cheikhouna Sakho, dañoo gis ni gars yi jógee jóg ñoom ñëpp yëg ci gabaat bi, te kenn ku ci ne amoon nga yéene jël kaddu. Boo jëlee kaddu ci koy wax ci jënd jëm rek muy Serigne Cheikhouna Sakho mi nga xam ne tey tubaarikàlla macha Allah bokk na li fi dajale mbooloo mi. Tamsir, bala ñoo ñëw ci Serigne Cheikhouna Sakho Mara VIP, dañuy ñaanal sa waajur bu baax wee Yàlla guddal fanam te bàyyi ko fi te yàggal ko lool te wéral ko, ndax kat gis nañ ni mu la taxawoo, gis nañ ni mu la jàppalee.
Gis nan tubaarikàlla macha Allah ni mu la téye. Loolu nag fa tubaarikàlla li ko waral mooy da nga am sa baay bi ba noppi xam ne moom nga am. Nit boo amee lu dul moom day fonk lu dul moom. Nga jàpp sa baay bi, loo am ci àll bi rek sa waajur yi nga ko jox. Kon yal na la Yàlla bàyyi ak moom. Sidi Ndiaye, ñu ngi lay Jaara di jaare bu baax sa waajur bu baax Baye Thierno Ndiaye, mu nekk nit ku baax, ñu xam digganteem ak Tamsir, xam sa digganteeg Tamsir, jëf ji ak teraanga ji. Yàlla na la Yàlla sàmm te aar la. Te Axma, dama jëm ci teraanga joo xam ni teraanga la ci biir teraanga yi, jëf la ci biir jëf yi, waaye def la ci biir def yi. Lamine, ci ku ma jëm?
Waaw, ci koo jëm, Salaam?
Gis nga bi Tamsir jëlee bis bi, mënoon naa benn bañ a génn koñam bii, xool ku ko neex ci koñ bi mu tuddee la ko. Waaye dafa xam ni Serigne Cheikhouna Sakho dafay kenn ci moom. Serigne Cheikhouna Sakho teraangaam dugut ci Tamsir mii, muy guddi, muy bëccëg, muy suba, muy ngoon. Mu tàntal Cheikhul Khadim daal ni damay jël bis bi tuddee ko Serigne Cheikhouna Sakho ak Serigne Saliou Diakhaté mi nga xam ni Ahmadou moom lan tàqali ko léegi, man ak yow ak Mamadou Lamine mii ci ODK bi.
Walaay dëgg la.
Mu nekk nit ku baax. Gis nga nit bu jëfee lu baax da nga koo war a wax, ndax teraanga akum poteem dañ koo war a weer. Sëñ Fallou nag danaan wax ni kiy def lu baax na koy def ngir ki xamul woon lu baax jàngee ci ak mbaax. Waaye Serigne Cheikhouna Sakho, yàlla yàlla guddal fanam, yàlla na ko Yàlla yàggal, yàlla na ko Yàlla wéral. Kaddu gi dafa mujjee ci man, waaye ñi jël kaddu li ñu wax rek doy na, ndax kenn ku ci ne am nga yéene boo xam ni ci Serigne Cheikhouna boo yow rek yaa bëgg di wax ci moom. Loolu nag li ko waral mooy kenn ku ci ne Serigne Cheikhouna fekk na la ci ab ruqu, yow ak moom dong seq ak yow teraanga joo xam ni barke Cheikh bi mënoo koo taxaw fii di ko wax mbaa nga toog di ko wax.
Walaay dëgg la.
Sëñ Cheikhouna barki démb la tàqali koog sëñ Cheikh Mbacke Dia. Sëñ Cheikh ni da koy sargal, mu ne ko ah da ngaa dugg ci dama sargal, di nga xam ni yaa ngi sargal ku mat a sargal.
Maa la ko wax de.
Woo ko këram Almadi ba mu ñëw, mu compté 700 000 teg ci loxoom ni ko ba bis ba.
Maa la ko wax.
Ni ko ba bis ba. Bis ba ba mu egsee mu yónnee enveloppe gu 100 000 ni ko Serigne Cheikh, ah xanaa kooku nag muy 1 million 200, xanaa kooku nag moo mat a sargal.
Ak teraanga jam joxe.
Xanaa kooku nag moo mat a sargal. Ba noppi teg ci daal ni géwal bu fi taxaw daa taral ba taral ñi nga xam ni kër gan doon defee bis ba, ña doon togg ay yaag, ñu doon séddaleeg, ñu doon dënale, ñëpp la Serigne Cheikhouna Sakho teral Mara VIP. Moom nag mën naa sori ci moom, waaye mën naa ni mënumaa sori ci moom, ndax li ko waral mooy moom daal boolewut dara ak i wax, moom jëfama ëpp ay waxam. Damaa wax ni Abdou Salaam, man nga mënuma lu ma nar a wax jëf ko, te nag moom waxul loolu ba noppi ci ay loxoom de, mbaa ñi ñi xaar jëfam. Chaque jour nit ñaa ngi gis Serigne Cheikhouna lu muy jëf, nit ñi di teg seen bët. Bu Tabaski jotee day jóge Ndakaaru taal oto ñëw ba ci jumaay sëñ Bamba ji, daan ni ama daan ni sëñ Tuubaa lan ma tuddee, moo tax ñi may teral ñëpp ci penku jumaa ji lan may fekk.
Mosuma gis ko mel ni moom de.
Woo géwél yi yu jigéen yi, woo géwél yu góor yi, woo képp koo xamante ni si da ngay wax lu baax, mu ne ah yëkkati enveloppe yi di joxe.
Ñëpp lay teral.
Yëkkati enveloppe yi di joxe, yëkkati enveloppe yi di joxe ba gaa yëpp mat. Mu nag mu daal di dugg taal otoom 3 heures du matin dugg ci sañtaan yi, taal otoom 3 heures du matin dugg ci kër yi, porte à porte. Moom nag li muy def Yàlla tax. Gis nga def bu Yàlla taxee kenn du ko yëg. Lii nii ñu bari xamuñu ko ci Sëñ Seexuna. 3 heures du matin lay jug taal otoom dugg kër porte à porte joxe li muy joxe, mbaa mu dugg ci sañtaan yi jënd saako ceeb yi, jënd bidon diwlin yi, jënd saako pomme de terre yi, jënd saako soble yi, jox ko waa sañtaan yi ni leen nag bu mu jëm kaw kenn du yëg. Dañuy xëy rek gis yëf yi ci penc mi.
Ña fa newul mu
ñu daaneel saako pomme de terre yi, daaneel enveloppe junni yi, daaneel saako bidon diwlin yi, daaneel saako pomme de terre yi, ñu xëy yam ci daal di ko jëf jëf ji, mu ni noppi leen rek, Yàlla tax may def.
Ña fa newul mu wéef leen.
Bu Tabaski jotee noonu, màggal Tuubaa gi bëri na ñoo xam ne Serigne Cheikhouna Sakho defar seen màggal.
Dëgg la de.
Kenn ci man sëñ Cheikhouna Sakho defar sama màggal.
Man de moo
li ma yónnee ci màggal gi ci laa màggal ba desel.
Man moo defar sama màggal.
Moom nag du sambalaar, sëñ Cheikhouna Sakho. Ak ma sëñ Cheikhouna Sakho du sambalaar.
Dëgg la de.
Moom nekku ci àll bi joxe teraangaam te sëñ Tuubaa tax bàyyi ak ay njabootam de. Sëñ Cheikhouna li nu koy wax ñun ci fameem la njëkkee, fameem ma ko njëkk a wax lu baax.
Ci ay bokk.
Bàyyi ma ko njëkk a gërëm, ay waajuram a njëkk a gërëm, ay mbokkam a ko njëkk a gërëm, ay xaritam a ko njëkk a gërëm. Barki démb axma barki démb la dawal 4x4 0 kilomètre jox ko nijaayam.
Sama kanam.
Barki démb laa wax la dawal 4x4 0 kilomètre jox ko nijaayam. Moom nag tubaarkàlla macha Allah warul ci for de vision yi bàyyi fameem.
Déedéet.
Defalul dara doomu aadama yi ci biti, bàyyi ak njabootam, maam bàyyi ñi nga xam ni tubaarkàlla macha Allah ba dara dul dara la woon ak moom. Tamsir, Serigne Cheikhouna Sakho mi ngi lay sant bu baax, mi ngi lay ñaanal jàmm, ndax nee na xale nga, bëgg nga ko, safoo nga ko. Sëñ Cheikhouna nag bëri ko ci mbartal la ax ma buux mu dem, buuxul mu dem, kon teg ci loxo rek, ndax nag samp la boo xam ni sempi ko yombul. Boo ko fekkee këram Almadi, Almadi nag li may wax man maa fay dem, ax man xam na li may wax. Da nga koy fekk këram Almadi, Almadi ku ne xam na ni cité la boo xam ni ay tubaab rek fa dëkk ak nit ñu ñuul ñi nga xam ni ay tubaab yu ñuul lañu. Waaye buntu këram lay génn taxaw, nit ñi ñëw mu leen di jox enveloppe yi, di joxe enveloppe yi, di joxe enveloppe yi, ba enveloppe yi jeex mu duggaat ci kër gi. Sëñ Cheikhouna Sakho daal 2 minutes laa ko tuddee man, xam na ngay gaaw mu gaaw, 2 minutes laa tuddee sëñ Cheikhouna Sakho. Waaw, moo tax fu gaa yi dajeeg moom sëñ Cheikhouna Sakho moom, maa ngi leen di wax benn secret ci sëñ Cheikhouna Sakho. Sëñ Cheikhouna Sakho di leen ñaan Yàlla di dajeeg moom ci rond-point Almadi.
Nga ni ma.
Bis boo dajeeg moom ci rond-point Almadi bi dina la yan yoo loo xam ni boo doon dem da nga dëpp. Barke sëñ Touba Mbacke.
Cey sëñ Cheikhouna Sakho.
Enveloppe bii ma yor nag.
Waaw.
Ah, kaki la. Enveloppe bii ma yor kaki la. Grossesse la bu doon diggante jigéen ju tollu diggante day daal di aussi. Loolu la Yàlla dogal. Tamsir, lii ma yor sëñ Cheikhouna Sakho Mara VIP moo la ko jox. Mi nga xam ni Boo ko fekkee Almadi mu faj sa aajo, boo ko fekkee Touba mu faj sa aajo.
très avancé.
Loolu la Yàlla dogal. Ndax nag bi ñëpp jàngee daa jàng ba dënc ak réer. Ku sëñ Saliou daan wool di ko jàngaloo alxuraan du gone yi nan waxante dëgg te Yàlla tax. Enveloppe bi 200 000 moo ci Tamsir. Sëñ Cheikhouna Sakho moo la ko jox de Mara VIP. Maa ngi daan ne sama kàddu bu wax ji bëree ñu xam ne man la, lu ci baax ñu xam ci sëriñ bi.
Serigne Cheikhouna Sakho macha Allah.
Waaw, Serigne Saliou Diakhaté Axma, Serigne Saliou Diakhaté Tamsir nee na mi ngi koy sant bu baax, jàppale na ko, taxaw na ko, yiir na ko, aar na ko, tenir na ko ci lu bëree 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 bëri. Tamsir nee na bëri na lu mu daan def Serigne Saliou Diakhaté tax defatu ko. 3 heures du matin la koy woo këram mu ñëw, mu yëkkati teraanga ju bëri jox ko ni ko demal. Ñun nag boo dee ànd ak moom njariñ ñàkk njariñ ba noppi des nañ lay fonk, ab dof lay dal. Te Serigne Saliou Diakhaté loolu dalu ko. Sànq man ak yow ak Lamine mii ñoo tàqalikoo ak moom. Bi ñu tàqalikoo ak moom ba tey maa ngi fee toog, koo wax ma teral la. Ki ma tàqalikoo nag damaa xam ni damaa xam ki ma tàqalikoo, ndax damaa jox lu bëri ci ODK bi lañu dugal, jënd nu ni jël leen.
Dëgg la de.
Lu ngeen jël maay fay, ñu génn mu yëkkati bii bëri teg suñu loxo.
Dëgg la de.
Yóbbu nu ba fi nu jëm wàcce nu.
Sëñ Saliou
Moo nu waajal, moo tax ñu ñëw ci bis bi. Yàlla na Yàlla def jàmm te sàmm taar jànkati xasaayid yi. Ñu ngi tudd bu baax sopp na bi sama mag Baye Cheikh, yéen ñëpp bu ma limee damay juum. Am nañu mbégte bu baax a baax ak kontaante. Lu baax ci kàddu yi rek ñu xam ci sëriñ bi, lu ci dëng ñu xam ni man Abdou Salam mu xeebu mii la.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.